Loo wax père?
Liss Ndiago nee naa leen gis naa ko mu yor jëmm boo xam ne xaw ma ko woon ci moom.
Bilaay.
Lu ci lu leer laa la wax nii nag, te loolu bi ma ko waxee léegi mën na 2 mois.
Ndeysaan.
Mooy seen bi mu ñëwee ci combat bi passé, bi mu dugg ak blouson ma gis ko mu seere, man ne kii li mu yor bu dee doole la kenn mëntu ko daan. Lu leer laa la wax.
Mais nag man
Waaw,
Cey père.
li Ama Baldé def, li Ama Baldé def, dugg yee say supporters, jox leen confiance.
maa la wax lii. Waaw,
Bëggoon naa Franc def loolu, waaye Franc xëj na dafa day tuuroo première bouteille yi,
Waaw.
Pareegul, pareegul,
dafa pareegul xëj na.
pareegul.
Aw dàll pelacité la yeew ci digg li ci mbagg mi, moom la yeew ci baat ba de.
Daalu plastique.
Mooy dagg say dàll ba dootoo doxati, dagg say dàll.
Ay way, sama ñaari consultant yi, kii Pikine la, kii Parcelles la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Gis nga ñoom dim lay jox ñi ci biir.
Ndeysaan.
Gaa yi po ba xam lu may ci làmb ji, gaa yi ponkal yi ñu war a yëpp ci ponkal yëpp, bu arbitre waa ji suuf la dañuy seey, dañuy mees, fa ragal yi ak tiitkat yi fa nga leen di xàmmee.
Waaw waaw waaw
Ñoom dim lay jox ñi ci biir géew bi.
Waaw, ah, Ama Baldé ngi noonu, ñaari nit a ko topp, Jacob Baldé rek la àndal,
waaw. Tey Ama Baldé moom vraiment xaw ma lan la, waaye ñëw na ak dal, ñëw na ak sago.
lépp a set. Attention, attention,
Xaw ma nag tey lan la, waaye ni mu ñëwee Franc ngoog ndeysaan.
attention, attention.
Ay waaju.
Xoolal li ma la wax ci Franc.
Waaw waaw.
Est-ce que ñu ko jàng, est-ce que gis ngeen Franc ba baax?
Ci Liss Ndiago
Liss Ndiago gis ngeen ko?
lenn moo ma jaaxal, Liss dafa am poids mais dafa moom boppam, looloo ma jaaxal.
Ah, man de jaaxal na ma man.
Dafa yokk poids ba pare moom boppam.
Kii de ko wuy ma yow, wuy ma yow.
Waaw.
Kii ku ko xeeb xeeb nga musiba, xamul tax. Ndiouga Dia
Waaw.
Mais champion la.
doo fàtte Samba Ndiouga Dia, doo fàtte Samba Diagne, doo fàtte Samba Diagne.
Yow rek laay déglu, yow rek laay déglu. Yow rek laay déglu wallaay. Déedéet.
Ah,
Samba Diagne bu Waalo.
Taay bii la woon.
Samba déedéet, xam na ki may wax, Samba Diagne bu Pikine.
Déedéet. Pikine. Seeraas gi la doon liggéeyee.
Ah ok, Samba Diagne bu Pikine.
Ndaamal màcc la woon, boo
Waaw ndeysaan.
Seeraas gi la doon liggéeyee.
ko boolu ñu ne maa ko mën, waaye bu ko taxaloo mu jaar la
Waaw.
Laa ilaha illallah.
mu senn la.
Waaw waaw.
Waay bàyyi ma yow kii
Ama waay ndeysaan.
la ñuy wax Ama Baldé, grand champion,
Ama Baldé ngoog di ñëw ci plateau bi di andi sarax ndeysaan.
di rakk Papa Baldé,
Waaw ndeysaan.
Fils.
Ya
Ñëw ci
Jacob Baldé.
Yàlla na Yàlla nangu sa sarax.
plateau bi.
Ah
Léegi
Ah déet déet, ku la sarax nga ñaanal ko de.
ah
Déet, ku la sarax nga ñaanal ko. Dama ne ko Yàlla na Yàlla nangu sa sarax.
saraxu la parcelle nga dëkk. Yow parcelle nga dëkk.
Yàlla na Yàlla nangu sa sarax.
Ah.
Daa tëb sarax bi.
Ndeysaan yàqu na.
Dama ne ko Yàlla na Yàlla nangu sa sarax.
Xàmmee na waa parcelle yi.
Dama ne ko Yàlla na Yàlla joxal kële. Joxal kële ci kaw tribune bi. Dama ne ko Yàlla na Yàlla nangu sa sarax.
Xàmmee na
waaw,
père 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 père.
Waaw.
jàmm.
Waay fils moo nga ma sarax waay.
Daa xàmmee waa parcelle yi.
Waay fils moo nga ma sarax waay.
Attention,
Dala na xàmmee.
waaye kii bandi la. Ah, eh, kii du njaago de, kii du njaago de.
Njaago ak pël la.
Waaw waaw. Kan mooy pare tuus noonu? Liss Ndiago. Ah waaw, Liss Ndiago mooy pare tuus. Bu commencé tuus rek ñu dem ci moom.
Dégg nga gis nga li muy def.
Waaw.
Bu Liss commencé tuus ñu dem ci Liss Ndiago.
Ñu nga fa, ñu nga fa.
Waaw, ñu nga fa. Waaw aywa, kon régi dem nañ fa. Waaw aywa.
Mansour, Liss Ndiago tuus na tuus mu rëy, mais mu mel ne mu ngi ci état pël.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Pël, baal ma rek nga takkalal ma, nga takkalal ma Ndiaga Thiam, ñëwal na le ci kii, nga waxtaan ak pël.
Waa da ñëw, da ñëw.
Waaw, demal na le, waaw, nga waxtaan ak pël. Waaw.
Ndiaga Thiam, fils de Papa Diop,
Waaw, Njaga, waaw, dajal tuuti Njaga nii. Waaw, ndeysaan, fils de Papa Diop.
fils de Papa Diop.
Njaga, ziar nañ la, nuyu nañ la.
Waaw papa, maa ngi doon siyaar, di la siyaar bu baax a baax, di nuyu waa Pikine.
Félicitation, combat bi rëy na.
Waaw, merci papa, yéenay suñuy papa. Yéen boo leen nekk woon si làmb ji moom, xam nga làmb ji dina xaw a sooxe quoi, parce que yéen moom yéenay tax xam nga gars yi ñu xamul jën ñu xam quoi. Di nuyu suñu papa ji fi toog ak suñu père Mansour Diop bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di nuyu tamit pël bu rafet.
Sa adversaire ñu gis keroog ci face à face bi woon 2S.
Waaw.
Nga am loo ko waxoon, mais dafa mel ni tey bi nga ñëwee da nga dëggal la nga ko waxoon.
Waaw, parce que ñun papa ay doomu mbër lañ te dañoo juddoo si goxu làmb. Xam nga ku mën père Mansour Diop di sa papa, Pala Diop di sa papa, di nekk si digg làmb, ñun ñu judd si ëtt làmb. Làmb dara war la see jaaxal wax dëgg, parce que ñun wax dëgg fa Yàlla père bu ñu nekkoon mbër sax mën nañ di toog di wax nit di wax di conseil mbër si làmb, parce que suñu deret la nekk.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama 13e combat.
Ñaata victoire?
11 victoire.
11 victoire, 2 défaites.
Waaw.
Ah mais Ndiaga, kon yow yaa ngi ci dara. Mais ñu gis tey bu ma régime noonu wonaat sax combat bi, parce que dama gis sa adversaire mayoo ko dara, da nga xeex ak moom, tàkkale ko, daw kor ko, xeex ak moom, jël ko.
Waaw, parce que papa man fii man adversaire yi di samay adversaire quoi. Wallaahi dama dem wane ni carrément rek dama bokk si làmb, parce que man ay ñu général Malika ñooñu laa war a bëreel, ay ñoom Gris 2, parce que man samay morom nangu ñoo bëreeg man. Ba saison bu ne père benn yoon laay bëre saison bi, saison bu ne benn yoon laay bëre, samay morom di bëre trois fois wala quatre fois si saison bi.
Mais loolu yaakaar naa ak tey li nga wone dina jeex léegi.
Waaw.
Ñan ngay gërëm?
Waaw, maa ngi sant waa Pikine bu baax, sant suma père Pala, père Baba Diallo, xam nga di nuyu suñu papa Mansour Diop, di ko ñaanal jàmm bu baax, moom suñu papa la bu sañoon tey.